Salaamaaleykum wa rahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, macha allahu rabbi. Di ziyaara ñëpp, wax nañ leen ni léeg-léeg dinañ leen indil li nga xam ne moom mooy dox ci wàllu sunguf, waaye léeg-léeg ñu indil leen ci alquran, waaye léeg-léeg ñu indil leen ci xaatimi wala tur Yàlla yi. Tey nag dañ leen indiloon tey xaatim bu ama ama am doole, xaatim boo xam ne ci wàll mahabba lay dox, muy mbëggeel. Waaye mbëggeel gi li ko tax a jóg du ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy dencante. Nit ki nga xam ni daa am fi ngay liggéey, fa ngay liggéey kenn bëggu la fa, nit kooku ci jëmmi boppam moom moo koy jëfandikoo. Waaw, képp koo xam ni bërëb bi nga xam ni fa nga nekk, te bërëb bi nga nekk amoo kenn ku la fa bëgg, du patron yi, du kenn. Léeg-léeg sax nga gën a mën métier bi, waaye ñu yëkkati say moroom wàccale ci suuf, dafay am ci doomu aadama yi. Waaw, soo bëggee nag ñu bëgg la, jox la bopp, di la yëkkati, mboolem patron yi nga am yëpp, bu boobaa seeni tur moom ngay dugal fii. Aha, 77 la, 653 88 21, 78 208 58 87. Waaw, ndomba gaa ngi fi, dañuy seet si xaar par distance, ñaan borom bi subhaanahu wa taala dolli jàmm, defar mbir yëpp bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aha, indi nañ leen tey nag lu ama amam solo, lu ama ama am solo. Kii boo ko bindee ba noppi, seeni tur ngay jël nga def ko fii. Boo defee fii seeni tur, xaatim bi nag ni nga ko gisee rek noonu nga koy bindee, def ci seeni tur. Soo paree lem li nga xam ni moom mooy fooy bi. Soo lemee fooy bi ba mu sew ba tuuti, nga jël soble daat koy coppati, moom soble bi, jubbu soble bi moom ngay yëkkati. Boo ko dindee, daggate ko, jël li nga xam ni moom mooy fooy bi def ko ci biir soble bi, daal di tëjaat soble bi, gas ba mu xóot, daat koy suul. Voilà, noonu mooy li nga xam ni mooy liggéey bi. Ñuy ñaan borom subhaanahu wa taala dolli jàmm, jàppale ñëpp bi jaay Seydina Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.